Ko ay professionnel yoree ba defar ko certificat ni ko yow mii kat tu es libre de tes fonctions physiques et moteur, kooku mën nga defar li nga xamante ni loolu la.
Dëgg la.
Parce que du ñu la wax ni la da ngay commencer, parce que certificat médical boo ko dugalee mooy dañuy xool ni moment bi munoo jouir de tes fonctions. Ñu dem ba nga xamante ni yaa ngi koy mën, ñi la yore balaa ñu koy xam dañ lay tester yow ba xam ni yow mën nga defaat li nga defoon ci rythme bi nga ko doon defee. Ñu ne la léegi nag libre nga pour commencer entraîner sans risque, nga doog a dem dugal sa guérison.
Waaw, yow taxawal foofu après laaj lu ndaw.
entraînement libre de tes
Professeur, taxawal foofu tuuti rek, ma am lu ma la laaj après ñu dalal gan yi si kaw. Baye Fall bi ñu ngi lay bëgg tëji sa micro. Allo, allo.
Ñëwal waay.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Thiat.
Pikine, siyaar naa leen.
Ñu ngi ziar.
Maa ngeen jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi am jàmm lu si ëpp
Ñoo ngi sant.
Waaw sax maa ngi leen bu wér.
Dëgg la.
Fii la waree, Thiat borom Pikine.
Waaw, maa ngi nii de, borom Pikine a ngi nii.
Waaw, loolu moom ku du ko wax.
Barke Yonent.
Njaago or baa ngi nii.
Dëgg la.
Pël bi rek laay topp ak waa Pikine.
Moom rek lay topp, yaa ngi doon déglu live bi sànq ba léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Coach Bakary dugg am lu mu wax, professeur bi tamit taxaw wax lii. Yow noo jàngatee waxtaan bi, Thiat?
Waaw, waxtaan bi ni ma ko jàngee intéressant na trop.
Dëgg la.
Parce que bu critique amul, motivation du am.
Dëgg la.
Faaw critique am pour motivation am.
Dëgg la.
Man j'aurais bien préféré sax ku dugg si ligne bi nga critiquer Boy Niang.
Dëgg la.
Waaw, ndax man critique yi mooy li may neex.
Dëgg la.
Ndax le fait que ñu koy critiquer rek, loolu source la motivation la pour Boy Niang.
Dëgg la.
Te man xam naa ne boy yi c'est des hommes de défi.
Ndeysaan.
Muy Boy Niang di Ama, boy Pikine yëpp.
Dëgg la.
Parce que direct bi daw seen yaram la.
Ndeysaan.
Waaw, mais le problème qui se pose mooy à l'heure actuelle nii fi Pikine toll nii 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 nii. Combat bi dañ ko soxla.
Dëgg la.
Te Boy Niang moom en personne il est conscient que ni combat bi dañ ko soxla.
Dëgg la.
Beneen bi mooy amul kenn ku yeewoo Pikine ku jël combat bi di ko yombalal Boy Niang.
Déedéet.
Ñun yombaluñ ko Boy Niang parce que.
Non, ñun xam nañ ñu làmb lañ am.
Ah, pour dire vrai, Reug Reug c'est un grand champion. Mais le problème qui se pose mooy maa ngi dégg ñuy wax ci affaire size. Pikine diggante bi fàtte xaju fi.
Dëgg la.
Boy Niang boo xoolee combat ñu jël size yëpp doon problème mu bëre.
Dëgg la.
Ndax bor la physique am.
Dëgg la.
Physique am size arrangé ko.
Dëgg la.
Ama tey mën nañoo def 200 kilos day bëre facilement.
Dëgg la.
Ndax moom ni mu bindoo la.
Dëgg la.
Mais Boy Niang bu duggee cent yu jëm kaw rek day commencé am problème.
Dëgg la.
Ba moom vivacité lay bëre ak intensité.
Dëgg la.
Kon kooku day laaj souplesse ak réflexe.
Ndeysaan.
Pour man taay bi Boy Niang yor nii, bii mooy taayam normal.
Ndeysaan.
Beneen bi mooy Boy Niang mën nga ko ëpp yaram, mais ëpp ko doole moo jafe.
Dëgg la.
Boy Niang mën nga ko ëpp yaram nii, mais su ngeen nee runkum, day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Te gis nga, pour dire vrai, Reug Reug dafa juum ci préparation am.
Dëgg la.
Parce que Boy Niang saa daanu ko. Parce que Boy Niang fi mu jàngee bëre di Pikine, rawatina Pikine mbooloo am, il y avait catégorie yëpp amoon na fa fu ceg nekk, Tonnerre nekk fa, Malal Ndiaye, Boy Sey 1, Boy Sey 2.
Waa Pikine la moo war seen, la moo leen war si combat bi? Waa Pikine lan lañ leen di xaaree quoi?
Waa Pikine li ñu leen di xaaree ñu xoolal li ñuy xaaree Pikine, xam naa la mooy ñoom tanoor yi. Les acteurs les principaux concernés.
Ndeysaan.
Waaw, man tey du ma takk sër.
Dëgg la.
Mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy combattant yi.
Dëgg la.
Ñu def bolok bu jàppalante bi nekkul toog si média bi wala open press wala déedéet.
Dëgg la.
Jàppalante mooy tàppe xol yi. Ñu ma amoon ñu doon wax. Ñu tàppe xol yi, yéenante jàmm, ànd jaxasoo. Pikine yaa tout.
Yaa am na lépp.
Ndax fu Sako Baldé di yeewoo, Doudou Sané di fa yeewoo, ordinateur di fa yeewoo, ah. Sambala procureur Pikine di fa yeewoo.
Dëgg la.
Tokk di fa yeewoo.
Dëgg la.
Non, kon bu gars yi defee bolok, bu ñu defee bolok un mois, un mois laa la wax. Boo ñaar waxuma la jooy, Baat ak tontu la.
Baat ak tontu la, billaahi.
Barki alxuraan.
Lu leen nga wax caat.
Mais problème bi mooy ñu bàyyi affiche kaboy génn jouer indo wala dañu affiche indo buñ génn jouer
Ubbi seen xol yi waaye tàppe ko Pikine yaa tout lépp a ngi fi.
Il faut gars yi xam il faut gars yi ñoom ñu def benn bloc, def benn say.
Lu waay bëgg fii la koy
Gis nga lu benn nit mën, ñaar ñoo ko daal. Buñ defee mbooloo rek dina yomb. C'est bien beau nag ñu am tàkkusaan.
Am saara ngi doon suuf.
Waaw, c'est bien beau ñu am tàkkusaan ñëpp génn.
Dëgg la.
Rafet na trop, mais li ko dàq ba dàq mooy ñu am tàkkusaan di waaj tàkkusaan, ñu def bloc xam ne tàkkusaan suñu tàkkusaan daf ñoo jaral.
Pape Sarr borom
Dëgg la.
Daf ñoo jaral. Nit ki mënoo may xaalis neex na. Boo xam nit yomb na. Mais may ko doole moo jafe.
Lu leer.
Dëgg la.
Te doole jëriñul borom lu dul buuxante.
Dëgg la.
Man caat li nga xam ne moom laa am muy sama yëf, mun naa ko may Boy Niang.
Ndeysaan.
Te man li ma am muy sama yëf ñëpp xam nañ ko ci man.
Ndeysaan.
Sunu grand bi yéeg léegi nii Pape Sarr nga xam ne moo ñu yar. Di mu
Ndeysaan.
Ñoo ñàkk ki ñaan de.
Moom moo ñu yar.
Moo ñu wan yoon de.
Xam nañ
Ako gore. Caat. Caat Kii ako gore.
Waaw. Kii di wàllu.
Pape Sarr gaynde la.
Caat. Korité bi daa am benn message bu may sànni rek.
Waaw.
Daa am nit ku baax, nit ku baaxam ku ko bëgg.
Dëgg la.
Yónnee ko xaalis. Nee ko séddaloo Pikine. Mu jël xaalis bi xaajaat ko, xaajaat ko. Ne ma Pikine teel lii. Ma ne ko Pape Sarr lii nag, mu ne ma am nga jabar, am nga doom. Man aw ma jabar.
Waaw.
Ndeysaan loolu ak moo frappé.
Gaynde la.
Pape Sarr
Loolu ak moo frappé.
Daa guddil Pikine
boo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan.
Mais geste boobu dafa rafet.
Yooyu gën a tuuti ci li muy def.
Kon kii yal na jàmmam yàgg.
Waaw, léegi léegi.
Amiin waay.
Kii waa Pikine dañ ko war a taxaw. Kii dafa war a am monument Pape Sarr.
Pikine Dakar. Pikine Dakar.
Waaw.
Xaw man Pape Sarr nu ma def.
Waaw.
Ndaayaan laa ko fekk mu toog di waxtaan.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sol ay timp si marron.
Ndeysaan.
Ma ne ko grand yi moom boo ko simee maa ko moom, xam nga lu ma tegal.
Waaw.
Xaaral ma ñëw dugg ci guddi bu jënd carax sol ci mi daal ne ma am solal.
Loolu yëfam la.
Ndeysaan.
Ma ne ko dégg Yow suma rakk nga.
Seen grand la.
Ndeysaan.
Yéen ko fa am.
Xanaa loo fekkul si man, mais loo fekk si man dama la koy jox.
Pikine partagé rek lañ xam.
Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Dëgg la.
Yàggal ko suñu kanam.
Amiin waay.
Waaye maa ngi leen di ziar bu baax.
Yàlla fay ko xolam.
Di ziar sama jigéen boobu Sali Sali Fall.
Waaw Sali.
Pape Sarr.
Sali maa ngi lay ziar.
Bilaay Philippe ma.
Waaw, bëgg Pikine, bëgg Boy Niang, bëgg mbër yëpp.
Waaw, loolu de am na.
Ba ma taalee live bi ba léegi mi ngi ci live.
Di nuyu Issa.
Yaay sunu mag di sunu grand. Te yow Pikine rek moo la ñor. Ñun Pikine dama ne ñaa manqué wuñ dara, ñàkkuñu lenn lu waay bëgg.
Di nuyu sama rakk nag caat ndeysaan.
Dëgg la grand bi.
Waaw, caat moom mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, caat xàmmeewul mbër bu mag, xàmmeewul mbër bu ndaw. Mention spéciale nag Pikine Dakar.
Yaa ñu yar, yaa ñu yar.
Waaw, di nuyu ñëpp ñi ma fekk ci kër gi.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay Pape.
Waaw, di wax ni tey am nañu bés.
Dëgg la.
Te bés bii tey dina wuuteeg yeneen bés.
Dëgg la.
Ma ne
Pape Sarr micro bi daa toog.
Dama amoon appel.
Waaw waaw.
Pikine ma ne bésu Boy Niang bii. Waaw, buñ ko cof nañ ci jàpp bu baax a baax a baax.
Na Pikine waa yëpp jóg.
Na ñëpp génn jàppale ko.
Dëgg la.
Na ko nañ ko jàppale parce que tey bu soobee Yàlla bu ñu jógee ba pare dinañu li ñu waxoon rek ci génn léegi doon wax ni tey dañoo am loo xamante ne gox yu bëri amuñu ko te ñun xamuñu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo demee écurie Boy Niang, Zambala mu ngi fa.
Dëgg la.
Ordinateur mu ngi fa. Kalmu Ndour mu ngi fa.
Ndeysaan.
Dégg nga. Nga dem Tay Singa. Fils de Sadio mu ngi fa. Doudou Sané mu ngi fa.
Boy Waranka mi ngi fa.
Boy Waranka mu ngi fa. Te tey soo xoolee am na juróomi mbër yoo xam ne ñu ngi Pikine dañ doon laalanteeg Reug Reug.
Dëgg la.
Kon tey loolu noonu tey ñun ñii nga xamante ne ñun ñii ñoo nekk ci ginnaaw bëri.
Dëgg la.
Ci ñun ñii la koy commencé ñu dox ci Pikine Dakar. Waxtaan ci ñu gaawantu liggéey liggéey bi parce que 2 mois moo ci des te 2 mois lu nekk xej na si.
Dëgg la, moo tax Pape Sarr toogaay waratul.
Non, te li ma si gën a neex man ci démb face à face bi.
Waaw.
Li ko Reug Reug wax.
Dëgg la.
Reug Reug da koo xeeb.
Mais Pikine mënul, amul ku ko fi mën a daan.
Ba baax na. Baax na.
Pape Sarr, xamal leen ni loo nekk si tolof tolof rek, luñ mës a gis lee mës a jeex.
Bilaay.
Yàlla baax na.
Non, Yàlla baax na, ndeysaan. Ndeysaan.
Bul buy tourné la de, ñiy delluwaat si kaw.
Ngay lancé waa Pikine, ban message ngay lancé waa Pikine?
Mooy na ñëpp ñëpp
Ak looy xaar si waa Pikine?
Li may xaar ci waa Pikine mooy na ñëpp jóg. Pikine na mel ni roi des arènes la ñuy bëreel.
Dëgg la.
Te démb tey face à face su Zarko bi kii Reug Reug bi.
Reug Reug.
Démb face à face bi Reug Reug dafa yee waa Pikine yëpp.
Ñu doon nelaw ñëpp a yeewu.
Ñëpp a yeewu.
Suba ba léegi laay fi fayul, suba ba léegi.
Dégg nga? Waaw. Nañu ñaan ñun ñëpp ñu jóg. Ñu bokk ndey bokk baay.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Mais dama ne xam naa ne lépp lu ma war tey mooy dinaa ñëw waxtaan ak yow, muy yow, muy caat.
Ndeysaan.
Muy képp koo xamante ne tey muy ñoom am bu Pikine ak ñoo xamante ne xam nga ñoom caam ak ñëpp ñu dajaloo toog waxtaan nan la ñu xool ak président supporteru Boy Niang, toog ak moom waxtaan lan la ñu bëgg a liggéeyee.
Dëgg la.
Loolu la ñu war a def Pikine, ñu organiser affaire bi.
Pape Sarr, yow lépp loo nekk maa ngi si ginnaaw, foo ma woo dig boo gëstoo dig ma gis.
Wallaay.
Ñu ngi si ginnaawam, ñu ngi si ginnaawam.
Wallaay.
Si ginnaaw.
Ñu génn Taxaw parce que fi mu toll nii noonu ndam lii boo yaa ngi def ay preuve, ñu ngi daan.
Ñëpp a ngi sa ginnaaw, yow rek la ñuy xaar.
Xëy na tey gis nañu suñu kii ñooy daanu nii, mais gis nga boo yi ñu ngi daan.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Fan yii yëpp muy booy waranka, ñu koy félicité bu baax a baax a baax.
Dëgg la, ak Eumeu Junior.
Ak Eumeu Junior di encouragé tamit bu baax a baax Batista.
Ak njaago bi.
Dégg nga? Di ñaanal presse.
Le 4 mai.
Le 4 mai na Pikine yëpp génn.
Dëgg la.
Pikine.
Surtout combat boobu, surtout combat boobu, combat presse lay jiitu.
Pikine am na loo xamante ne man dootuma ko génnee sama gémmiñ ci live, mais dinaa la woo, yor nga sama numéro, yor naa sama numéro, yor numéro caat, ñu toog xool nan la ñuy waxtaanee ak nan la ñuy def tey ba mënuñu mun a ba suñu combat yi nu mu réussir suñ ci ñun.
Incha Allah.
Oui.
Incha Allah.
Loolu la.
Incha Allah.
Waaw, mais kontaan naa trop, kontaan naa trop. Damaa wàccoon ci yoon laa nekkoon, ma ne xaaral ma dugg rek def benn 10 minutes rek waxtaan.
Dëgg la.
Waaw, suma frère mu ngi ci suuf, ay dara, ay dara, ay dara, yéegal ko.
Karara mi ngi nii, waaw, mooy làmb de, ay dara Karara.
Nit ku baax.
Ku baax. Waaw, di wax si làmb.
Wallaay, nit ku baax la.
Dëgg la.
Wallaay, nit ku baax la.
Dëgg la. Pape Sarr, kon daal Pikine kenn waratul toog.
Ñu ngi ñaanal sa doomu ndey, suñu doomu ndey di fierté Pikine, di Amadou Ba.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Waaw, di ko ñaanal ak dog-dog bi ko dal, di ñaanal Pokola, Yàlla defal ko jàmm.
Amin waay, amin waay.
Ku am combat, Yàlla may la ndam.
Amin waay.
Di ñaanal caat, yàlla na jàmmam yàgg.
Amin.
Amin waay, caat borom baax la.
Soxna Sali, ziar naa la bu wér.
Ñu la waree Pape
Sali, yaay Fall.
Jaajëf.
Jaay waay, kontaan nañ Pape Sarr.
Gis nga Pikine Dakar.
Waaw.
Ak lu mën a xew.
Waaw.
Ak lu mën a xew, combat bi boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Cin buy baax la, amul rukk bu sedd.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Moussa mooy dégg bu baax.
Dëgg la.
Xam nga man la laa gis moo dellu si waat nii.
Waaw.
Boy Niang revanche lay bëre.
Revanche la ñuy bëre, waaw.
Revanche lay bëre de.
Dëgg la.
Nelawul.
Xaadim Njaay dafa dugg Pikine.
Waaw.
Yaa may dégg bu baax.
Waaw.
Waaw kay, cëg nag dugg na Caaroy géej. Xaadim Njaay dugg na Pikine daan Baboy. Cëg dugg na Caaroy géej daan fa Joos.
Dëgg la.
Daan fa Baye Mandione. Kon Boy Niang na jàpp ñoom revanche ba progression lay bëre.
Ndeysaan.
Magam, papaam, xaritam wala réem moom lay bëreel revanche.
Dëgg la.
Muy Baboy.
Baboy.
Combat bi xam problème la, li ma doon wax dem ak barki dem rek lay wax, sarax ndongo Njaay mbaa mu tibb ak dooleem, nekkul combat bu ñuy négocier.
Dëgg la.
Boy Niang n'a pas droit à l'erreur.
Loolu il faut ñun ñu taxaw xamal ko loolu, ñu xamal ko booy mu ne t'as pas droit à l'erreur.
Dëgg la.
Actuellement ni amatul kenn si ñoom koo xam ne dafay def erreur bu ñu lay baal.
Dëgg la.
Erreur boo xam ne dañ koy baal du Boy Niang, du Ama, du Sokh, du Eumeu Sène.
Dëgg la.
Ñoom quatre ñoo nga xam ne ñoom la Yàlla dénk puso bi ñu nekk ci kaw.
Dëgg la.
Amuñu lu ñu leen di jéggal.
Dëgg la waaye.
Parce que tey relève baa ngi, relève bi ñu ngi def seen i preuve di ñëw.
Dëgg la.
Kon nag bu ñu relève bu ñuy pousse jox relève bi siège bi, dañ leen war a jox siège bu solide, siège bu dëgër, bu assuré.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg.
Mais waruñu jox booy yi siège bu jeng.
Jaana taak.
Dëggam de. Ay Pikine dëkk la te Pikine mooy Sénégal.
Barki Yàlla caat may ma foofu ma dalal kii si kaw Baye Fall bi ñu ngi lay bëgge.
Baye Fall bi maa lay ziar Pikine Dakar.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax.
Waaye dañoo pause nii rek gis sa live bi gaan ngeen di waxtaan ñu ne bàyyi ñu jéem a participer si maanaam.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñun nag liñ la bëgg a xamal, ñun ay doomi Caaroy lañ, mais dama bëgg Sénégal yëpp xam ne Pikine ak Caaroy autoroute bee leen séparé.
Barki Sëñ Fall da ngay dox jéggi.
Waaw, Pikine ay ginnaaw raay, ginnaaw raay mooy Caaroy géej, kon autoroute bi moo leen séparé.
Message boobu am na solo.
Waaw, booy benn instant mbëri Pikine yëpp booy xool maanaam su Caaroy géej la ñuy dugg si, xam nga, di dolli doole. Ñu nit tamit booy xool
sax foofu lay entraîné, foofu lay defee lépp.
Voilà, ñu nit booy xool tamit salle yi ñuy entraîné yu si ëpp Pikine lañ nekk.
Dëgg la.
Kon nag Pikine ak ginnaaw raay mënuñoo séparé wu quoi.
Ndeysaan.
Moom Caaroy tamit mënuñoo séparé wu encore.
Dëgg la.
Mais dama bëgg leen a yëgal leen tamit si combat bi Reug Reug maanaam démb wax na, mais ji nga mbër yi maanaam dañuy kenn ku ne day dox sa maayanu bopp. Ji nga Boy Niang mbër combat mi jël poids yëpp da ko ñàkk.
Dëgg la.
Reug Reug tamit ma wax leen lan si combat bi, combat bi des na 2 mois 20 et quelques jours.
Waaw.
Wallahi Reug Reug du bëre see poids bi nii, lu leer laa leen di wax.
Waaw, ñu ñëwee rek ñu dem fekk ñu gën a defaru rek Baye Fall ñu daje arène nationale.
Waaw, te maanaam lenn am na si maanaam muy combat bi. Incha Allahu rabbi gars yi dinañ gis combat bu neex, dinañ bëre, dinañ xeex, ndax xam nañ ne Boy Niang du arrière, xam nga gaynde la. Reug Reug tamit ñëpp xam nañ ne maanaam combat am tamit noonu la koy doxalee.
Dëgg la.
Mais ñu tamit ins bi lenn ñu dese si combat bi muy contact, defaruwaat mu baax, xam nga mooy loolu noonu. Ndax maanaam maa ngi dégg gars yi léegi naan Pikine, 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 Pikine ak Caaroy benn lañ, mais damay leen di wax leneen tey Boy Niang ñi muy àndal di contact ak yëpp amul kenn koo xam ne maanaam tey day taxaw muy ordinateur ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne maanaam laale wu ñoo Reug Reug. Kon nag ñooñu xam nañ Reug Reug point faible la ma point bi nga xam ne moom la mënee. Te ñu wa Reug Reug tamit toog na seetaan Boy Niang lim mën ak lim mënewul. Kon nag jàpp naa ne combat boobu naanaam maanaam du doon combat bu yomb ak si ñoom ñaar ñëpp quoi.
Du yomb si ñun, du yomb si ñoom.
Waaw, ku ne la day yomb da lay nax.
Xam nañu combat la ñu bëre, respecté nañ ko trop.
Waaw, ku ne la day yomb da lay nax, ndax Reug Reug xam na fi mu jëm te xam na loo xam ne maanaam lii bu ko essayé day échec. Bii bu essayé day échec, te Boy Niang tamit xam na feneen fu mu jëm, bii bu essayé tamit du baax si moom. Moo tax ma ne combat bi day neex.
Ko Yàlla.
Baye Fall.
Waaw.
Waaw, Sali day nelaw xanaa.
Baye Fall, doguñu la, doguma la de. Est-ce que mooy dégg?
Dëgg la.
Waaw, Sali day nelaw.
Mais démb si guddi bi nga wax ne Reug Reug ku ko wax yaa mën Boy Niang mu ngi lay nax. Boy Niang tam ku la wax Reug Reug yaa mën Reug Reug mu ngi lay nax.
Wallahi xam na ne mënul Boy Niang, wallahi laa lay jël.
Woo ko. Mais xam nga Reug Reug kenn du ko jugé ci communication, ndax ñëpp xam ne ñu muy communiquer.
Dëgg la.
Ñu muy communiquer loolu man dama ko koy nangu parce que loolu communication combattant la.
Dëgg la.
Combattant nëpp noo mën a def ba perturber sa adversaire psychologiquement da nga koy def.
Dëgg la.
Yaa may dégg ba? Mais li ma ko mën a wax mu néew mu bëri mooy Boy Niang ni mu signature bëriwul, melul noonu, bëriwul noonu.
Ñoom ñaar ñëpp laa lay wax. Ni ñu indi démb duñ bëre loolu.
Te Moom Reug Reug bu mës a def si boppam moo ëpp doole Boy Niang wala moo ko dàq bëre.
Dëgg la.
Ndax man Boy Niang dama bokk ci ñu ko formé. Boy Niang dama bokk ci ñu ko formé. Pikine Dakar mi xam ne li may wax.
Dëgg la.
Dëgg.
Ndax Pikine mbooloo laa nekk Papaay Boy Niang di dëggool formé ma.
Dëgg bu wér peng.
Boy Niang di ñëw formation fekk ñu fa ñun ñu apte. Xëy na nag Sax moo nekkul ci làmb.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Mais ay ndaanaanu bërekat lañ, te ay ndaanaanu bërekat tamit ñoo ëmb Boy Niang, ay ndaanaanu bërekat ñoo ko jàngal bëre.
Leer nga wax.
Léegi caat, bëgg naa la laaj ñoolu loolu ci comme li nga wax noonu, comme xam nga Boy Niang.
Bu baax.
Xam nga, par exemple, comme li ñuy wax naan communication la, ñu naan bataille psychologique la.
Waaw.
Xoolal bi làmb ji commencé ba léegi, même communication boobu la ñuy def, te li muy def effet bariwul.
Waaw.
Mais est-ce que du yoon tey pour làmb professionnalisme bi ci war a nekk, ñu def ko communication yoo xamante ne nii danañ wut yeneen méthode lu dul yoo xamante ne nii comme yii yu routine yii nii? Benn deuxième bi mooy dama gis ni arène nationale.
Waaw.
Mbër yi fa indi poids yi nga xamante ni seen contre performance la, mooy ñi nga xam ni dañu ñëw combat rek ñu jël masse indi ko fa, ñépp dañoo am ay difficulté.
En commencement ci Reug Reug.
Waaw, ñi ko fa, non, dama koy àll élargir sax parce que damaa gis ni ñu bari ñu indi poids boo xam ne du seen bés bi ñu leen xamee, seen combat yi dañu am problème, même bu ñu daanee sax am nañ problème.
Waaw.
Donc kon li nga xamante ni mooy arène nationale mooy kon yaram bu bëri du fa avantage ci ñenn ñi, parce que dégg naa, man dew ma si biir, mais dégg naa suuf bi bëri na trop.
Suuf bi dafa nooy, day nooyi.
Waaw, te loolu dafa am loo xamante ni mooy ñi nga xamante ne ni dañu nekk ci salle de musculation de trop. Ku ne xam na ni ku nekk ci salle de musculation de trop, looy gën a nekk ci loo xamante ni comme ngay yéeg dune ni sa cuisse di chargé, boo nekkee ci suuf si tamit di def ay effort, noonu lay demee.
Waaw.
Te ku ne xam na ni cuisse yu chargé wala charge bu ëpp si nit ki dana dem ba di nga am problème mu fonctionnement musculaire yi nga xamante ni di nga bëgg a woo sa muscle fenn mu crampe wala mu gonfle ba li nga bëgg a def doo ko mën a def, parce que tremblement musculaire yi ngay am muy vibrer moo lay jox loolu ba doo ko mën a am. Ndax loolu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi entraîné mbër yi, loolu yéen a ngi koy sóoraale bu baax a baax a baax?
Waaw, léegi nag ci côté boobu laay wax. Xam nga tey musculation ci sport la bokk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais haltérophilie day soxla muscle bu visible par rapport ak athlète, par rapport ak combattant. Te sport de combat da nga war a communiquer les trois: da nga am muscle bu visible, yaa ngi dégg, ba pare tendre, tendre am souplesse.
Sama gars yi, batterie bi mayetuma ko de, 6% laa dese de. Maa ngi jégalu, bu fayee rek ngeen xam Mooy loolu.
Dem ci chargeur bi. Waaw.
Barke Yàlla.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi tuub daal di jégalu.
Flexibilité surtout. Yaa ngi dégg? Gis nga, soo gisoo sànq wax affaire poids, ma ne la en commencement ci Reug Reug. Man du may blâmer mbër. Mais am na size boo xam ne bu ko mbër jëlee, man du ma si d'accord. Parce que dangay xool adversaire yi bokkuñu.
De ouf. Je préfère mille fois qu'on me déteste pour ce que je suis que qu'on m'aime pour ce que je ne suis pas. Jamais. Donc, je reste authentique pour être parce que je suis comme ça, ça fait partie de mes valeurs. Ça va, je t'ai répondu à ta question.
D'accord. Je vois.